Def kenn du cautionné yàq. Yàq moom kenn du ko cautionné, mais ku yàq dañ dem jàpp ka yàq. Waaye mbër moom, sama mbër moom, ku ko laal dégg ma.
Iba Kane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, mon frère ami, di nuyu téléspectateur Walf TV yëpp.
Iba, tey ban analyse nga may defal ci combat bi dox diggante Reug Reug ak Gouye Gui?
Non, combat bi mënul yomb. Combat bi mënul yomb si benn boor. Ñu bëri nag favori bi jox nañ ko Guy gi Reug Reug, parce que lu tax ñu ne mooy favori, parce que li mu woon a def la 10 ans amoo défaite, nga am toog si 13 victoires, 200 verdict, donc kooku yow yaay favori. Dem MMA wane fa sa bopp, lutte traditionnelle nga wane fa sa bopp, te yow làmb doo ko caaxaane, moo tax ñu jox ko favori. Mais favori taxul ne yaay daan. Na respecté ki nga xam ne mooy Guy gi, parce que mbër bu jëlee sa avance rek da la daf la mun a daan. Bu wóorul ko woon Guy gi, bu wóorul woon ne mun na jël daan Reug Reug, du jël avance am. Donc combat la boo xam ne daal lu mu yàgg-yàgg si bëre lay jeexee.
Assane Ndiaye gi noonu, Baol Production. Assane dafa wax lu daw yaram sunu frère Iba, wax ni yaa ngi waajal 18 ans, 18 ans wu liggéey, 18 ans wu jàppale teg say jarbaat, waaye 18 ans wu ràññee. Ndax damay wax ni takkusaan gi lu mu rëy rëy ba Assane lu muy waajal du jànnaxe benn yoon, joxe cër bi, yaatu bi ak yaatal bi day feeñ ci lépp. Kon 18 ans yooyu, yàlla na ko Yàlla mottali. Loo may wax ci loolu?
Jërëjëf, maa ngi lay siyaare bu baax, Pape Aline, di nuyu waa Walfadjri yëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan Walf. Waaw, Iba Kane day journaliste bu complet, nekk journaliste boo xam ne xam na li muy def, lambtuwul. Ba ñuy dugg si làmb 2004 2005 da koo fekkee. Iba dalal ñu 2004 2005. Kon li muy wax lu mu xam la, lu mu fekke la. Liñ nekk nag, bañ ci nekkee ba léegi dañ ciy sant Yàlla. Làmb juñ tëgg, amateur yi ne moom bii moo dàq, buñ jógee ñu ne ji moo dàq. Loolu dañ koy sant Yàlla. Xam nañ làmb ji, bëgg nañ ko, xam nañ mbër yi. Mbër boo xam ne boo ko tëggee mu am qualité, su bëree mu neex, su feccee mu neex, andi public, kooku da nga koy tëgg. Amateur yi nag yabu ñu leen, lépp lu ñu leen jox si kàttanu Yàlla ñoom dañ koy bëggee, lu neex lay doon. Te ñu ngi waajal bis boo xam ne incha Allahu rabi, ñu ngi waajal bis boo xam ne buñ ko defee Iba Mar Diop la, amateur yi, képp kuy seetaan làmb di nga xam ne bés la bu ñuy wàcc biir bési Pape Aline.
Gendar, maa ngi lay nuyu, jërëjëf Assane.
Maa lay fay Pape Aline, maa lay fay baax, di nuyu waa Fajiri yëpp. Ko comme ni ko Assane waxee rek, lamb moom sunu ambition la quoi. Ku ne xam na leen Ndar pour l'instant maa fa nekk comme promoteur. Maa ngi nuyu waa Ndar, di nuyu monsieur le maire Mansour Faye, di nuyu suma leader Cheikh Samba Sène. Pape, di la nuyu yow, xam nga, mais bii ba sumee nga jox ma, incha Allah.
Mon frère, yow laa koy jox.
Waaw, yow borom baax nga quoi, dañ lay bëggee wér. Nuyu waa Yaraax aussi quoi, xam nga, di nuyu ñëpp.
Abu, ginnaaw bu ma la nuyoo, noo gisee combat Guy gi Reug Reug?
Waaw, maa ngi wax dëgg, gis naa ko combat bu war a neex. C'est que nag li ma xaw a jaaxal, Pape Alioune, mooy bi mu ñëwee ba léegi daal, xam nga làmb dafay bëri ay tegtal.
Waaw.
Ni Guy gi du gusee am ay jafe-jafe. Ni boo xoolee fi ñu toll nii, kii di Reug Reug sumeeku na ba noppi. Te gis nga Guy gi mu ngi cumbu kayam. Jàpp naa daal ci wàllu wàccaay di déjà, jàpp naa ne Reug Reug moo gën a pare. Loolu quand même mën nañ ko wax quoi.
Waaw.
Waaw, bu loolu weesu nag, li ci combat bi nag mooy li ñu wax. Man li may wax mooy, xam nga Ama Baldé ku ko daan daan Siteu, buñ nee mënoo daan Reug Reug, dañuy wax lu ñu neex. Waaye Reug Reug it ku daan Gris 2, daan Elton, bu ne mënoo dara si Guy gi, dañuy wax lu ñu neex. Kon nag combat la boo xam ne lu ne war na see mën a am. Ñu ngi siy xaar xeex, ñu ngi siy xaar bëre.
Baj giwilu Guy gi moo ne noonu. Coach, maa ngi lay nuyu.
Nam naa la.
Maa la raw.
Nam naa la, barke Yàlla na.
Bégee naka waa Géejawaay?
Naka ma nit ku baax.
Yaay ñu gën, yaay sunu ndijaay.
Ci loo ne yaa ngi am jàmm. Jaajëf.
Mbégte la ñu jàkkaarloog yow takkusaan gu ni mel. Nga waajal Guy gi andi ko tey, noo ko andee?
Waaw, comme d'habitude rek. Waaw, comme niñ ko daan indee rek. Sant Yàlla. Di ñaan Yàlla suturaal ñu. Mais lépp pare nañ ko, di ñaan Yàlla suturaal ñu.
Jules, Ama mi ngi ci wàccaay, war a dajeeg Modou Lo le 13 mars. Keroog amal nañ seen daje bu njëkk. Ginnaaw loolu, ci lu mu ne ak nu ngeen di waaje?
Waaw, ñu ngi koy préparé ni ñu préparé lamb yi rek lañ koy préparé ah.
Waay.
Ñiy bëggee Ama, loo leen di wax?
Waaw, nañ teel a ñëw si stade, solu ba rafet, ñëw toog seetaan Ama daan ko ne ñibbi.
Solu ba rafet.
Si bak Sëñ Fallou.
Waaw, combat bi nekk na combat bu xaw a doy waar ci ñaari côté mbër yi, côté yëpp. Su ma jàngatee si ñaari côté mbër yi, Reug Reug dafa mëne déclenché actuellement nii, da nga naan Guy gi dafa mëne déclenché booy yi déclenché. Kon boo jàngatee tey jii ne Reug Reug day déclenché, fan la jaar? Ci Guy gi lay jaar. Kon nekk na làmb jo combat boo xam te ne day doy waar.
Ndeysaan, ndeysaan, combat bu lamb doon xaar, ñaari mbër yi doon ko xaar. Ku ne xas ci ñaax ci dëggal ci sa bopp. Ñu ndaale jëm ndaale jàmbaar. Ndeysaan, ñi ngi dégloonte. Guy gi, Reug Reug. Guy gi, Reug Reug. Kenn demagul, kenn demagul. Reug Reug ba ngay lewtoo lewtoo yu suufa ca tànk ya. Guy gi tàllal loxo càmmoñ ba. Arbitre nee na noonu bëre. Arbitre nee na noonu daje bëre. Guy gi, Reug Reug. Kenn ci ñaari mbëri demagul. Guy gi, Reug Reug. Ñi ngi dégloonte. Ndeysaan, ndeysaan. Reug Reug moo wàcc sigi. Reug Reug a ngi déglu, Guy gi ngi déglu. Reug Reug déplacé wu na. Guy gi loxo càmmoñ bi la tàllal. Ñi ngi leew too ñoom ñaar. Guy gi, Reug Reug. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Guy gi, Reug Reug. Ñi ngi leewtoo, ñi ngi dégloonte. Ba tey kenn ci ñaari mbëri demagul. Ndeysaan, ndeysaan. Arbitre atte na, joxe nay avertissement. Arbitre sifflé waat na. Guy gi, Reug Reug, ba tey nañu taxawee woon rek lañu taxawee. Guy gi, Reug Reug. Guy gi, Reug Reug, ñi ngi dégloonte. Guy gi moo wàcc si giwaat. Guy gi, Reug Reug. Reug Reug am na lu muy ñaan. Reug Reug am na lu muy ñaan. Guy gi ma nga tàllal loxo càmmoñ ba ne tekk di ko déglu. Reug Reug am na lu muy wax. Guy gi nga koy woo. Guy gi nga koy woo. Guy gi, Reug Reug. Guy gi ngi woo Reug Reug. Waaye Reug Reug dafa ni tekki rek di déglu, mel ni ko déggul. Reug Reug a ngi léewtoo léewtoo bu suufe. Arbitre woon na ay jugeem, ña ngay wax. Arbitre baa ngi seen diggante, ma ngay wax ak ñoom. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre sifflé waat na combat ba. Guy gi, Reug Reug. Lewtoo ba door na. Guy gi, Reug Reug, ñi ngi lewtoo, ñi ngi lewtoo. Guy gi, Reug Reug, ñi ngi lewtoo. Reug Reug moo cokkaas gauche droite. Guy gi, Reug Reug, ñi ngi lewtoo, ñi ngi lewtoo. Jàppante baaraam, jàppante baaraam, jàppante baaraam. Guy gi door na. Guy gi, Reug Reug xeex nanu. Reug Reug fayu na. Ñi ngi lewtoo. Guy gi, Reug Reug. Reug Reug door na. Guy gi même na mel ni kuy door tey waat bopp. Reug Reug door na, daje nañu, jàppante nañu. Guy gi, Reug Reug, ñaari mbari songo nañu. Guy gi, Reug Reug. Guy gi, Reug Reug. Reug Reug moo jàpp, guy gi mooy door noonu. Reug Reug daf ko bëgg a combat ba jeex na. Reug Reug daan na guy gi. Reug Reug daan na guy gi. Reug Reug daan na guy gi. Combat ba jeex na.